Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa biti réew. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di baal ñëpp àq. Dama leen ni woon lu bees neex ba mu des bàmmeel, lu bees tàq, émission bu bees tàq. Ki leen koy defal kan la? Ramatulaay, docteur Dieg gi, seen conseillère matrimonial, di leen defal lu neex, lu mucc ci ayib. Ngeen ko doon xaar. Lim leen di defal lan la? Ah, émission sëy. Ci sëy rek laay wax, leneen ñoruma. Néegu sëy rek ama ñor. Góor ñi nga xamante ni si macha Allah dañoo ragal a takk jabar, ak ñi ko rus a takk, ak ñi nga xamante ni si nag macha Allah fu ñu dem boo lëgee ñu dàq leen, ak jigéen ñi nga xam ne dañuy dugg tey génn suba, ci ñooñu rek a ma soxal, ñooñu rek a ma ñor. Ba tax na tey nag di suñu deuxième émission ci Info Réew Mi, ma dalal sama mag, sama xarit, Maman Gentil. Kenn dootu ko présenté, dama koy bàyyi mu nuyoonteeg mbokki internet. Maman Gentil, nuyu naa la.
Fay naa la, Ramatulaay, docteur Jeeg ji, di la ziyaar, di la baalu àq, di nuyu waa internet bi ñëpp ñëpp ñëpp.
Info Réew Mi.
Waa Info Réew Mi, di ñaan ñu dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ak alhamdulilahi rabbil alamin.
Waa Maman Gentil, xam nga yow dama laa sawar a invité, ndax yow bu ma la invité macha Allah samay jàjj day yëngu.
Waaw, dëgg la, lu yàgg dëgg la.
Te nag tubaar fakàlla macha Allah ñuy waxtaane lu neex, lu am solo. Nee naa la ci sëy rek laay wax. Maman Gentil, tey ji ñu yëkkati thème bu doy waar, thème bu bari loolu ci réew mi, thème boo xamante ni si xamuñu li koy gàllankoor, li nga xamante ni si nag li koy indi, ak bu amee lim la mën a gàllankoor, ak li koy faj. Looloo waral tey ji ma invité la fi, ndax xam naa ne doy nga ma ci te di nga ma tojal yax bi, waxal ma tële. Macha Allah, tële léegi Maman Gentil bari na.
Tële bari na torop, Rama docteur Jeeg ji, bari na torop torop torop, te tamit bari na cause yi koy indi. Ndax ñu baal ma, am na tële yoo xamante ne nii am na góor ñoo xam ne dañuy fawe seen awra, loolu mën naa indi tële. Am na góor ñoo xam ni dañuy teel a bëgg a xam diggante góor ak jigéen te fekk tolloogun ca, teel a yàq seen bopp ba bu ñu demee ba am soxna dootuñu mën dara ca soxna sax.
Teel a bëtt daal di maam bi maanaam.
Waa ñoom du dañu rombuñ sax, dañoo romb bët. Ñoom dañuy yéeg ca kaw tëb te tollooguñu ci tëb.
Dëgg la.
Loolu mën naa indi teel a tële. Te nag Rama, tële mën naa yàq kër, mën naa tasaare kër, mën naa tukkal àddina. Ndax defaru ba jekk, mel na nga war a mel, toggal sa jëkkër, xool la mu gën a bëgg nga togg ko, xool ay couleur am nga sol ko, xool xet gu neex gu nekk nga def ko ca sa néeg. Sa jëkkër bu ñëwee du la mën a dara neexul.
Neexul, neexul. Neexul.
Bari sëy yu baree bari tële gi am na léegi moo ko indi. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye Maman Gentil, loolu nga wax yépp dëgg la, mais nag tële gi tam nee nañ stress da koy joxe. Sama xale yu góor yi nag ñu ngi koy jiiñ bouillon yi. Dañuy ñëw sax daane la bul ko togg ci suñu kër ndax dafay indi tële. Waaye tële dëggantaan, yow lii ngay wax ni tële dana ko indi, dana ko indi ndax teel a bët, ndax it góor du teel a bët. Ndax macha Allah xale bu góor boo xamante ni si dafa toll ci 18 ans, 19 ans, nekk xale, yow dara warulaa soxal lu dul jàng. Yaakaar naa ne jàng rek moo la war a soxal. Mais dañuy teel a fowee aussi jigéen. Dañuy teel a fowee jigéen ba tële gi bari na lool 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 sax. Tële gi daal macha Allah, Yàlla nañu Yàlla musal ci góor gu tële. Waaye li nga xamante ni si jigéen ji nga takk indi ko ci biir kër gi, lan lay def ci moom?
Waa xam nga jigéen ji nga takk indi ko ci biir kër gi, yow soo demee ba ñàkkal sa bopp fayda ci àll bi, fowe sa bopp ba jigéen jala waroon a respecté ci biir kër gi ba respecteetu la, yow war ngaa seetaat sa bopp. Entre góor ak jigéen, est-ce que xam nga ni benn socc ñoo ko war a bokk? Sa jëkkër bu melee na mu war a mel, tubaarkàlla macha Allah, yow yaay dem jël soccu raxas ba mu set, yëy ba mu mokk, nga socc jox ko mu socc.
Dëgg la.
Waaye nag booba day fekk góor ga téye boppam nag, xam moom mooy kan. Dañu naan ji góor jigéen dafa war a sàmm boppam, mais góor dafa war a sàmm boppam, parce que boo ñàkkalee sa bopp fayda ba sa jabar respecteetu la, yow yàqu nga. Yow jigéen, góor gu la mënalu dara, ay bëñam bu taqee doo ko ni ul nga.
Nga ne ay bëñam bu taqee.
Doo ko ni ul nga. Danga ko koy tayal a wax.
Danga ko koy tayal.
Danga naan ko lu ma ciy wax.
Dëgg la, ndax mënulu la dara.
Ay colis chemise bu tilimee doo ko ko wax. Yow dangay dem ba bu ñëwee doo ko taajal añ. Danga ko naan añ baa nga ca waañ wa te kubéeru cin nga koy ube. Kon xam nga ni tële, yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañu ci Yàlla musal, yàlla nañ ko Yàlla dàqal, yàlla nañu ciy dégg nii rek. Te mu soriñu.
Te mu soriñu.
Góor dafa war a respecter boppam. Góor dafa war a téye boppam. Gis nga yi ñu naan yépp moo koy indi. Duma publicité kenn. Waaye dañ leen koo taf.
Kip yi rek.
Man gëwma ko. Man de ma part personnelle ni gëwma loolu.
Dëgg la. Li tax gëmuloo loolu?
Waa, dama ko gëmul rek. Ndax dañ ko yàgg a togg maam ya ba ca maamaat ya. Ñu di ko lekk. Te mësuñu maa wan ni ma kii kip yi ñuy def ci cini moo ko téye. Góor ñi li leen di yoom loo xam nañ ko.
Waaye nag maman Gentille, stress bi bare na.
Jël ma, stress mën na ko indi. Stress mën na indi télé. Moo tax ñu ni sëy boo ciy dugg da ngay tànn. Jabar dañ koy tànn, jëkkër dañ koy tànn.
Ak it jamono bu naqari.
Jamono bi it neexul.
Mën ngaa bañ a am problème ci sa biir kër, mais nga am ko ci mbedd mi ndax jamono bi moo naqari.
Waa, loolu am na. Loolu am na. Mën nga am problème ci kër gi, mën nga am problème ci mbedd mi. Mais mën nga am sax problème ci mbedd mi, camouflé mu jàll. Mais kër gi su amul jàmm, waxuma laa stress, yow da ngay dee sax teg ca.
Dëgg la. Maman Gentille, gis naa jigéen ñu bari ñoo xamante ni si dañuy am borom kër ba pare di ca làq leneen. Dañoo amul lu leen neex. Amuñu lu leen neex de. Ndax am na ñu jigéen ñu bari ñoo xamante ni si dañoo mënatul a dem. Mënatuñoo dem ndax seenu jaboot.
Waaw.
Waaye nag ay xale lañu. Te it ay jigéen lañu. Te jigéen dañ ne buy jëm mag tuuti rek sax day gën a soxla boppam. Waaw, bu fekkente ni si yow da ngay jëm mag di soxla sa bopp te sa jëkkër mënalu la ko, léegi looloo waral ñuy am jëkkër di ca làq leneen. Góor gi nga xamante ni si da koy teel a dal, mu koy nëbb di ko sooxaale, ngalawaay na dem teel a faju ba bu ëllëgee du am gàcca te jabaram du am bàkkaar. Maman Gentille.
Waa Rama, xam nga dafa am loo xamante ni tam neexul. Du ma ne benn jigéen nag demal nga moy, ndax mooy ku ne xam na ni du lu dagan. Laa taqrabu zina la ñu wax. Bul jege te bul laal. Waaye tamit nga doon xale ba doon mag sax, ndax nee nañu jigéen su demee ba ménopause sax lay gën a soxla boroom këram. Nga sangu ba set, suuru ba neex, lal sa dara bu rafet, sa jëkkër woo la ni la foo ne nii, nga ne ko maa nga ca kër ga, ma la laal ma ma ñëwee rek damay tëdd.
Tey damaa sonn.
Waa loolu fan lañ ko teg?
Teguñu ko fenn.
Man nag bu dee man a damay daal di jël sama ràbb daal di la ko ni cuuc ni la jógal. Te it góor ñi danoo war di yem ca la leen lew, ñu bàyyi coppet ci biir ndong ci biir bi ni ko rajax bi ñu nekkee.
Looloo waral lu baree baree bare.
Rama, boo nekkee ca mbedd ma di fa, boo ñëwee ci biir kër gi looy mën a sa jabar?
Doo mën dara.
Waaye yow mën ngaa añee restaurant ba pare ñëwaat sa biir kër añ?
Déedéet.
Mënuloo ko.
Mënta ne.
Góor ñi nañu defaraat seen toogaay. Lu yëkkati lu ñu yëkkati nag sànni ko jigéen ñi, waaye man maa fi nekkal jigéen ñi.
Ñoo fi nekkal jigéen ñi.
Waaw, duma nangu loolu. Jigéen tubaarkàlla masàllaa mën naa muñub dépasse, mën a muñu yére, waaye nag am na loo xam ne Yàlla ñu ko binde.
Ah.
Te dafa bokk ci sunu dund. Te danoo war di dund di xàppi. Te bëgguñu koo xàppee feneen furuti li ñu lew. Góor ñi nañu yem ci li leen lew.
Sama première émission de, ki ma fi invité soxna Fama, wax dëgg Yàlla rajaxe na fi, ndax nee na jigéen na xam waaye góor ndiggam. Ji góor nag bu demee ba ndiggam mënatu ca dara, bu yeboo seeti boppam. Waaye maman Gentille, nañu wax tam ci góor ñiy sooxaale. Bëgguma ñuy sooxaale dara bu leen di buy raam, nga xam ne lii kat liy raam ci ñag bi la jëm, te ngalawaay teel la fagaru balaa sa jabar nag di seeti leneen.
Rama, sooxaale moom dafa baaxul ci dara.
Gis nga sa benn bëñ buy metti, nga naan waaye benn bi rek kay metti, damay ragal boo mujjee. Xam nga looy mujjee? Ciiñ mu dagg, bëñ ya surux.
Maagu felax.
Banaana ngay mujj di ko dundee. Bu la dara dee cuut, ka nga war a waxal, waxal ak moom. Diggante jëkkër ak jabar warul am na boo. Looloo tax ca njëlbeen ma ni la jëkkër dañ koy tànn, jabar dañ koy tànn. Waarama yow boo nëbbee sa soxna li la dal, koo koy waxal?
Xaw ma ko.
Nañu bàyyi sooxaale bi. Yàlla nee na lépp lu ma wàcce génn naa lu ko saafara. Te teel a faju, teel a faju moo gën di tëdd di jooy ak di stressé, nar koo yan sa jabar, di dóor say doom te defuñu la dara.
Defuñu la dara.
Di tongoo ca bureau ba, ku wax jàmm nga wax ay, buñ la tegalee luñ la tegal nga ni baaxul, fekk ni loolu lépp naqari wala la naqari yaa ko def sa bopp.
Fekk sa guddee neexul.
Sa guddee neexul, sa guddee neexul, ndax guddi gi ci la de, bëccëg bi ci la, añ beeg reer bi, yëf yu baax yi, waaye nag lal biir da cee am solo nag.
Macha Allah, lal bi da cee am solo. Maman Gentil, wax nga lu ama am solo. Guddi gi ca la.
Guddi gi ca la.
Añ, reer, ndékki. Waaye am na loo xamante ni si macha Allah dessert la. Maman Gentil, dañuy ànd ak suñu mbokk yi, ñu tegal leen suñu vidéo du jour, ñu dellu si waat ci suñu waxtaan.
Xëy léegi ah moo tax gis nga dugg si naa, ndax fii dafa yànj, dama ko seen, il faut ma dugg fii. Ku go baax, noo def?
Waaw, pour l'instant man maa ngi sant, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Man Salif laa tudd.
Salif.
Waaw.
Waaw, tey nag waa www.inforewmi.com ñoom ñoo leen seet si, waaye damaa romb gis fi yu yànj, ma bëgg ñu waxtaanee ko.
Waaw, man daal bon ay produits naturels laay jaay.
Waaw.
Bon, ay produits bio.
Waaw.
Am naa ay huile, am naa ay médicaments yi nga xamante ne c'est 100% naturel. Ay médicaments yu jógee Burkina Faso. Comme ay huile. Am naa ay secret de femme. Am naa aussi ay bon des choses.
Inséparable maa ngi ko
Inséparable. Waaw, amour inséparable.
Voilà, pour ñu résumer ko ci kanam dina ñëw ci yenn yi, waaye dafa am lu may seen fee jottali ma lee soxal na jigéen ñi de fonde. Teel ko bu baax, Maam Jaara, jëlal ma lii.
Bon, kii produit la. Produit bi nga xamante ne c'est naturel. Bon, ñi koy ooyee Fantazoli. Fantazoli sirop la. Sirop bi nga xamante ne bon pour jigéen ñi ñoo ko tax a jóg. Sirop la bi nga xamante ne am na solo trop.
Da nga koy naan wala da nga koy
Da nga koy naan. Sirop bu ñuy naan la.
Moom lu muy def ci jigéen?
Bon, jigéen ñi xam nga ñoom dañuy soxla ay yi nga xamante ne bon macha Allah dañuy soxla ay maanaam ay taat yu waŋ ak ay hanches yi nga xamante ne moo day tax bon bu fekkee sa waay comme ku mel ni sa jëkkër mooy nga xamante ne ñoom yooyu da leen daa am lu muy def waa. Non, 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 loolu moom je ne crois pas, loolu moom waaw du dëgg. Non, non, yooyu moom bon peut-être ay wax la nii rek, mais bon wang ak kanamu jigéen c'est pas bokkul daal, du li nga xamante ne bon du ay affaires yi nga xamante ne ñaari affaires yu bokkul la daal. Non, yooyu aussi waaw, yooyu aussi dama koy dégg, mais man bon yooyu gëwuma ko daal. Waaw, gëwuma ko. Nit moom bon Yàlla mooy bind doomi aadama, doomi aadama bu nekk ak nu mu la bindee ak say cër daal.
D'accord, yow est-ce que léeg-léeg du am ay góor yu ñëw ci yow pour waxtaan ak yow ni la man sama sexe dafa ndaw, dama bëgg nga di utal ma loo xam ne day tax mu rëy?
Bien sûr. Bon, ñoom buñ ñëwee ça dépend rek, xam nga dafa am ñi nga xamante ne dañuy bëre kersa, am ñi nga xamante ne dañuy rus, buñ ñëwee dañuy préférer wéet ak yow. Waaw, voilà, expliquer la seen problème. Bon, comme xam nga boo ñëwee ci comme dafa mel ni xam nga ku feebar boo ñëwoon tey ci médecin, waaw, boo ko waxul sa jàngoro du faju. Bon, bu ñëwee dina ma ko expliquer, waaw, de manière que ni nga xamante ne man damay expliquer problème am. Voilà, li nga am rek, li nga am, am na ñi nga xamante ne bu fekkee lu ndaw nga yor, boo ñëwee da nga koy expliquer nit ki, waaw, wax ko man li ma yor dafa ndaw, soit bëgg naa bon bëgg naa mu kii daal mu yokku ba nga xamante ne moo yooyu yor nañ fi. Waaw, voilà, waaw, am na yi nga xamante ne aussi bokkul, parce que am na développement de pénis, Am na bi nga xamante ne aussi boobu c'est pour faiblesse sexuelle. Mooy ñaari médicament yi nga xamante ne bokkul daal. Waaw, bi nga xamante ne boo ko diwee ci awra bi da koy rëyal. Waaw, am bi nga xamante ne boo ko naanee boobu day tax nga mun a yàgg ci kaw ndaw si, voilà.
Waaw, maa ngi jaajëfal sama réalisateur Mame Ndiaye, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Macha Allah, ba tey ñoo ngi ci seen émission Néegu Sëy. Ki leen koy defal kan la? Ramatulaay, seen xarit. Waaye nag duma ci wéet, maa ngi ci feggoog Mama Gentil ba tey. Mama Gentil, bu ñu demee ci góor ñi nga xamante ni si li leen di tëleloo lépp wax nañ ko fi. Dañuy ñëw nag ci jigéen ñi, Mama Gentil. Tey dama bëgg ñu waxtaan bu baax a baax ci jigéen ñi. Ñoo ngi fii ci seen émission Néegu Sëy ci Info Réew Mi, Ramatulaay docteuru jeeg gi. Mama Gentil, lan nga xam ci jigéen ñi nga xamante ni si nag ñooy tëleloo góor ñi? Bari na jigéen ñuy tëleloo góor ñi, ah.
Waaw, ndax Rama, dafa am jigéen ñoo xamante ni moo tax li ñu naan rëy a rëy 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 ba ëpp dina tayalloo góor, ba sa jëkkër nga defee daa tële, fekk tëlewu dalaa àttanul.
Ah, comme jigéen ju am yaram daal, comme man mi.
Waaw, comme yow mi, comme yow mi. Ah, comme yow mi ak man mi, waaye bu la Yàlla bindee noonu.
Waaye Mama Jeanne, ñu nu jigéen day tooy.
Waaye waxuñu wala ngaan, dañu ni yemal ci tooy rek, waaye bul siit.
Bul pàcc daal bi ma.
Di pàcc. Loolu ku mu arrivé day ñëw seet si. Jigéen ji wow koŋŋ tamit ba sa jëkkër ba la laalee tëb, defen dañ koo maas courant. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Jigéen dafa war a yem rek, nekk taay Coca Cola, jekk jongama.
Daal di tooy.
Te Rama, am na loo xamante ni tamit dina tayalloo góor, te jigéen ñoo koy def, ñun jigéen ñi.
Dina tayalloo góor wala dina tëleloo góor?
Dina tëleloo góor. Góor gu tële da ngay njëkk a tayal, toog ba ci yàgg rek mel ni dañ laa rocci. Rama, darab yu tilim.
Darab yu tilim.
Dina tëleloo góor.
Day kole te day sedd.
Boo la sa jëkkër nga lalal ko bés ba bés dellu si benn darab. Bu génnee gis ku mel ni Ndey Ngoone wala May mun a sekk, mu xëcc ko, defal ko darab bu baax, lalal ko ay nàpp jaagar jaagari, mu sawar foofu tayal fii. Jigéen dafa war a tay sawar ci néegub sëyam, di defaru ba baax, jël yu baax di ko diw ci sa loxo yi.
Muy nooy nepp.
Xoole yi ma jaayan samay loxo.
Waaw, macha Allah.
Sama loxo yi jël ko.
Waaw.
Duma ko teg sama jëkkër mu crise.
Dëgg la. Mi ngi seres mbay dàgga.
Kii de moo ma dimbali. Gis nga sama loxo bi, tubaarkàlla, macha Allah.
mooy Mooy dimbali jeeg ji.
Bu ma la ko tegee da ngay noyyiwaat ni ma jàkk, xool ma say bët taa.
Nga Nga ne bu la ko tegee.
Waaw. Sama loxo yi.
Waaw.
Su ma ko tegee sama góor gi, danaan sigét ni ma jàkk, bët yi taa.
Waaw.
Ndax yaa ma defar.
Ndax nooy.
Nooy nepp, tubaarkàlla, mi ngi nii.
Léegi looy wax kon jeeg ji ci produit bi?
Ki may lave-mains.
Waaw.
Dañ koy diw ci seen loxo yi mu nooy nepp. Boo rëyee ba toll ni kër gi am na yooyu laal nekk taay fiin.
Sénégal daal di jëm kanam.
Ndax góor dafa bëgg lu oyof. Oyof toy. Tee yaa ngi nii, yu baax yaa ngi nii. Boo diwoo xeesal sa yaram wi am ay rew, kee ci baax.
Moo ci baax.
Danga koy daal di laal rek, rew yi tëju. Waaye saw yaram xar, sa jëkkër di foo yow ni la ni jaaroom lonk la ubbi réew ba ngeen mujjee hôpital. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mooy dindi rew.
Kii day dindi réew, da koy effacer, da koy mar.
Ba mu set.
Da koy dégager, mar ko ba mu set. Na ko ñëpp jënd, rawatina nag ñi rew.
Ñi rew. Te nag dafa am rew yoo xamante ne si, Maman Gentil, dañoo salte, macha Allah. Rew yoo xamante ne si day fàcc. Rew yi fàcc, kii ci baax.
Ba pare guux ndox.
Kii moo ci baax. Yàlla dañu Yàlla musal ci rew yu guux ndox.
Rew yoo xam ne dama dafa guux ndox. Dafa naan ba man di def nii. Waa kooku lu ko góor di doyee? Dangay defaru ba normal. Jigéen day bëgg boppam. Xam nga lu ñu may tooñe? Yow Maman Gentil, kañ ngay màgget? Waaye sama maam Astal da doon wax naan.
Doon naa ci jëm nag, Maman Gentil, yow kañ ngay màgget? Ak boo màggatee nag, kuy bégal xale yi?
Sama maam Astal ja ca àjjana daf ma daan wax naan ma: Fatou Gueye, ma ne ko mu ma bëggal àddina.
De defaru ba jekk.
Ndax àddina nga ne.
Ndax àddina nga ne. Ndax ña demoon kenn ñëwaatul. Te sa maam mu góor nee na ma man rek la.
Waaw waaw.
Kon loolu xam nga daa am lu ko waral. Da ngay mën ci bii boor, mën ci bee boor, pimpom.
Yow it dégg naa Doudou Ndiaye buur géwél nee na yow rek la de.
Waa, nee na man la, waaye moom it nee naa moom la de.
Moo rafet de.
Waa, ndax moom tamit day jëfandikoo yii de.
Waaw waaw.
Bokkul ci ñi nga xamante ni bu la mbéjee nga daanu de. Bu la tegee ay loxoom rek say bët day bas.
Dégg ngeen loolu jéeg ji. Bëgg naa nag yéen ñëpp ngeen di def ni Maman Gentille, macha Allah, di def ci yu baax yi, di ko defal seen góor yi, di ko def yéen tamit, ndax nag jigéen ju salte day tëlelew góor.
Loolu am na.
Jigéen joo xamante ni sii du taal cuuraay dina tëlelew góor. Jigéen ju ay ndombay baatam takk rib dana tëlelew góor.
teg ñam
Jigéen joo xamante ni sii du socc gémmiñam, odeur ba macha Allah la cay génn baaxut, dana tëleloo góor. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Ak Ni waa kinin.
Maman Jeanne. Nopp yu
Ni waa kinin.
Day tëleloo góor.
Barke yonent bi, bàyyi sa nopp yi, loo sangu mu ne ci biir, saabu ba ne ca biir, nga dem gàmmu, dem Tiwaawan, dem Njaasaan, muy lang ba mu jig mu ñëw ba fii, mu jig bu ñu waxee yow nga ne nii rek fekk tëx nga.
Def ay faas.
Kooku lu nga góor di doyee?
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Loolu yëpp day tëleloo
Jigéen day defar boppam, góor day defar boppam. Koo gis ñu naan moo jëkkër ji da koo ragal, ragalu ko de. Koo gis ñu naan jabar ji da koo ragal, ragalu ko de. Waaye góor gu mën booram, tubaarkàlla masàllaa, looy doy keneen ba looy xoole keneen?
Dëgg la.
Jigéen ju mën booram, looy xool keneen? Moo waral jëkkër ji da koo ragal ak jabar ji da koo ragal ak da koo liggéey.
Maman Gentille, bëgg naa tam am naa fu ma bëgg nga duggal ma fa fu am solo, fi nga xamante ne si ba ci ñaari wujj sax. Yow bu fekkee yow da ngay defar ba mu baax.
Waaw.
Sa jëkkër bu ñëwee, tubaar fakàlla macha Allah, fekk nga lal darab bu weex tal, def ba mu baax, ah, li war ci sa jëkkër yëpp yow yaa ngi koy def. Sa jëkkër day am cawarte.
Waaw, loolu.
Waaye yow bu fekkee defaroo ba mu baax, sa jëkkër bu ñëwee du mën ca yow dara. Dañu koy jàppe sax ab tële, wala ñu ni kële moom moo ko takk xala, fekk takk ko xala de, takk ko xala. Yow yaa mënu sa boor ba sa jëkkër bu ñëwee danaan yàcc ni yasar. Jigéen jooju loo koy wax?
Waa, xam nga jigéen jooju ñàkk fayda mooy ma nekk ak sama moroomu jigéen, moom muy def ba mu baax, ba sama jëkkër bu fa ayee yëg boppam, soo ayee ci man Du yëg boppam, ma naan da koo takk xalaat, kenn takk ko xala.
Du yëg boppam.
Rama, dafa am jigéen ñoo xam ne dañuy teg napp, buñ ci tegee kaas, bu ñu yëkkatee kaas muy kole. Attaay sax boo ko jox sa jëkkër da ngay raxas gannaaw kaas bi, fomp ba mu wow, nga doog ko ko jox, fuural ba mu fuur. Am na jigéen ñoo xam ne ci kaasi kaw su la ñu xelli seen jëkkër.
Loolu amati na, Maman Gentille.
Ba naga ne am na du jeex. Ba pare bëgguma it jigéen ju tayal ci sëy. Sëy naa ba sonn, sëy amul sonn, sëy jeex la te Yàlla na yéex. Sama yaay Maguette Ndiaye ba nëga ni mooy toggal sama papa ja Gumba Seen.
Waaw waaw.
Yàlla na ko Yàlla bàyyeeg moom.
Amiin yaa rabbal alamin.
Te day togg ci loxoom yàkkal sama baay, moo tax tubaarkàlla macha Allah. Ñépp la bëgg nag.
Waaw waaw.
Waaye nee na ma man de damay toggal sa papa ba nëga ni.
Di ko defal yu tooy. Mag danga koy defal yu tooy.
Naa ma ndax mag danga koy defal yu tooy. Waaye tayal naa ci sama sëy. Sëy naa ba am naa samay sët. Sëy naa ba samay doom màgg nañu. Bu la sa jëkkër ne daggal ma mango sax, nga ne yow taggal ko mango ji, mu dem xool paaka ba ñu doon toggee, dagge mango ji.
Loolu yëpp day tëleloo góor.
Waaye yow mango ju xeeñ jën boo ko lekkee tële.
Nañ ci bàyyi xel, yooyu yëpp day tëleloo góor. Jigéen du tàyyal, jigéen day def ba mu baax.
Jigéen day def ba mu baax.
Jigéen lu mu mën tey bu subaa na dolli. Kenn mënul nag, kenn mënul. Tooguñu fi it pour blâmer kenn, mais dañoo bëgg jeeg ji di def ba mu baax.
Waaw.
Te yaakaar naa ne jeeg ji bu ñuy seetaan Ramatulaay docteuru jeeg ji, ah, di ko jàpp fan ci info réew mi, ah, du ngeen ko rëccu de.
Déedéet.
Waaw, Maman Gentille, bu kii ku baax ki nag moom, kii yaakaar naa ne moom xam nga njariñam.
Waaw, kii moom xam nga man commencé woon naa koo jël rek, commencé jël résultat, mais buur moo ne ma man maa tàmmatul taay fiin, ndax dafa tàmm di njegenaayu. Looloo tax ma arrêté ko, mais ku bëgg a nekk taay fiin na la seet si.
Waaw, ah, déggal Maman Gentille ak buur, nee na buur moo tàmm di njegenaayu.
Waa ku bëgg a doon taay fiin, macha Allah, danga may set si. Yor naa gaam yu baax yoo xamante ne si daf lay rajeunir. Xoolal ak yeneen yu baax yoo xamante ne si foo bëgg mu wàññeeku rek, partie boo bëgg mu wàññeeku, da nga ko fay diw rek mu daal di wàññeeku, nga doon taay fiin. Sénégal jëm kanam. Man na xoolal, maa ngi ni ca mbax ca biir, commencé naa ko, moom laay jël. Xanaa gis ngeen ma, xanaa jombi ngeen. Di sant nag ñëpp, di gërëm ñëpp, macha Allah, di sant waa Info Réew Mi, site bi nga xamante ni si xolal moo tukkal àdduna, moo ngi ni tong ca kaw, macha Allah, ñëpp di ko suivre. Di leen jox dig daje jeudi incha Allah ci waxtu wi ci Info Réew Mi. Ramatulaay docteur Dieng bi kal leen ko foofu rek, fii rek la.